Waaw, dafa leer, ah, dafa leer. Waaw, menuiserie Sopp Nabi la, waaw, ak Moustapha bu Serigne Babacar Sy. Fii lay xewe. Ay ngand maamu coiffeuse laa lay may, 2 mètre ak dara. Déggoo ma de, 2 mètre ak dara. Waaw, meuble de coin baa ngi noonu, moom laa lay may. Kamat continue yaa ngi noonu. Waa ji koor gee ko jàpp. Waaw, day fay. Kii nag moo waral coow li. Waaw, li mooy li 14 bi. Dootoo fi nekk defar table ak ay chaise. Non, non, li 14 baa ngi nii. Boo amee gan, xam nga fi lay frek jàkkaarloog télé bi. Moom lañ mujjee ñëw boole ko ak lal bi. Bu ko defee mu nekk benn lal plus fauteuil. Waaw, moom ngay am noonu. Voilà, dafa leer. Waaw kay, dafa leer, ah, mu ngi noonu. Ñu ngi leen di ziaraat bu baax nag, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci YouTube bi ak TikTok bi ak Instagram bi yëpp nag, ah. Waaw, dafa leer. Comme ni ñu leen ko waxoon rek, ay ngand maami coiffeuse, 2 mètre ak dara moom lañ leen may nii. Jëlal ko li 14 bi, taxawal ni, jëlal ko li 14 bi. Voilà, li mooy fauteuil bi. Bu la neexee nga tëral téléphone bi, lépp génn. Lii mooy fauteuil bi. Bu la neexee nga am lal bi, am plus fauteuil. Toogal ni jàkkaarloo ak sa télé. Voilà, gis nga ko, triple lit. Ngan mi maa ngi lal laa lay may nii ak ñaari kama continue. Moom du coin bàyyi nii. Voilà, fii lay xewee ci menuiserie Sopp Nabi ak Moustapha bu Serigne Babacar Sy. Ndongo daara yaa ngi nii. Ku mën nag na def, dañuy jéem. Ku mën na def, fii lay xewee. Benn bopp 70 xel. Voilà. Voilà, comme ni ñu koy waxee rek, benn bopp 70 xel. Ku mën na def, waaru yaatu na. Ñu leen di ziaraat bu baax a baax a baax. Voilà, tey menuiserie Sopp Nabi li leen indiloon. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci feneen yeneen i bagage nag, ah.